Moo jox ko ba kay. Eh eh. Ngoone, ndeke mën nga lii. Ndeke mën nga lii, Ngoone.
Xam nga lu ma bëgg a dégg?
Yow rek laay dégg.
Yéen a koy aaw, taxaw fi nga taxaw baax na. Fi nga taxaw.
Ajuma, ndeke sa yaay mën na lii, mën na sañse.
Dama ne yéen a koy aaw mu neex de, man maa ko moom. Nee ko waa koñ bi bilay kaa am na. Dama ne yéen a ngi filmé. Ñu wàcc.
Maa la basket. Da ngay jàpp.
Bàyyi bongo yi jiitu de, bul génn, bàyyi ñu jiitu.
Non, tey bu fi raagee ma xaañ ko.
Moo xeere nag. Barki sëñ Bamba yaa xeere.
Yow ndeke Ngoone daa sañ sa yow.
Mais
muy sama ndey.
Ngoone borom dëkk.
Wàccee lan? Woo.
Ngoone da ngaa am kilifa.
Ndeysaan.
Say bàjjen a ngi nii, macha Allah.
Ndeysaan.
Macha Allah, laaw la cat. Day teel a xëy di guddee waay. Saa yi bu ma fi ñëwee di leen toggal xew des ba nga may bàyyi dem xëy liggéey.
Ndeysaan.
Teel a xëy di guddee waay te bëggoo daray góor.
Ku baax.
Nga am kilifa lool nag.
Ndeysaan.
Ñàkkoo kilifa, say bàjjen a ngi nii toog. Nga dëkk ak say bàjjen, laaw la cat. Sa sëy bi yàlla na barke. Sa sëy bi yàlla na barkeel. Yow buñ la mayoon may gu jot nga séeral ko sa bopp sa bàjjen yi toog. Waaye da ngaa yëkkat xaalis teg seen loxo. Ñu defar ba mu baax. Lu ma leen jëndaloo, lu ma leen jëndaloo, macha Allah, ñu dugg ba mu baax. Yow sëy bi yàlla na barke.
Amiin waay.
Barke Seydina Muhammad, bañ ma xamee ba léegi may seenub law ba nag wecc.
Kenn kon su ma ñaanee sa sëy bi dina barkeel, ndax maay seen laweta wecc kuñ ma barke yonent bi te.
Woo ngoone loo